Kilifa yu Arabie Saoudite jël nañ matukaay yi gën a teeng loolee nag ngir mun a musal Màkkatal Mukarrama, muy barab bi nga xam ne fa la ñu jëlee tawat bi di Covid 19 ci aj bi ñu dëgmal. Moo ne sax lu weesu ci ginnaaw lu yemoo ko 40 yoon jot nañ cee neenal taxawaayu aj gi. Bokk na ci li ko doon waral nag xëccoo ci wàllum politique, lu soxal wér-gu-yaram, joxe sax ba ci koom bi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Serigne Bousso, moom mi nga xam ne amee na ay lijaasam ci université islamique bu Médine.
Maanaam li yéeme mooy neenal nañ ko lu mat 40 yoon, maanaam 40 aj yoo xam ne amut avant 1932, ci date yu wuute, ci ay xew-xew yu wuute tamit. Yenn yi xew-xewu politique la woon lañ ko mën a tudde, yenn yi li nga xam ne wàllu mbas mi am la, yu mel ni mbas yi ak yu mel ni ñoom la, yenn yi maanaam mbirum sécurité la woon ak ñàkk maanaam jamono cher gum cheroon, mooy jafe-jafe ci wàllu économique.
Ci cappaandaw ga nag, ajum ren gi door nañ ko àllarba gi. Moo ne sax lu jiitu nguurug Al Saoud yi fi nekk jamono ji, lu yemoo ko 10 at toog nañ ko yoo xam ne jotuñoo amal aj gi. Looy nag ginnaaw ay fitna yu soqeekoo ci song yi nga xam ne xaraabit yi dan nañ ko amal 930 ginnaaw gàddaay gi. Tey jii nag lu yemoo ko 10,000 ci ujaaj képp lañ daal di nangu ñu dugg ci biir Màkka, wëlis ñaar yu tombal juróomi tam njareet yi nga xam ne amaloon nañ ko ci at wi weesu. Lu ci ëpp ci lim boobu nag dee soldaar ak i docteur.
Jàng nañ ko ci côté yu baree bari. Njëkk nañoo wax ni képp koo xamante ni nii ab borom agence nga, bala ngaa signé benn contrat na nga xaar ba xam fu mbir mi mujj. Waaye bi ñu demee ba seeni cas bari bari bari, xam nga ni ëpp na 2000 yu di dem, mu jaaxal leen lool. Xëy na ñun ñu jànkoonteeg aj gi di fa dem di gis jaxasoo ba na muy demee, loolu tamit xel dina nangu ni lu mel ni su xewee war res na ci jàngat, xool nuñ koy doxale ba kenn du loru. Ndax xëy na aj dafa nekk principe bu dëgër ci islam, waaye nag laa darara wala diraaran, islam tamit dafay ñëw di aar bakkan, di aar maanaam li nga xam ne mooy njurteef.
Ci wàllum pas-pas, aj bi doon na pexe ci jullit yi ngir rek borom bi nangul leen mbooleem seeni ñaan.
Aj dafa nekk lu yéeme, maanaam dafa nekk booy xool mbooleem jaamu yàlla yi nga xamante ni maanaam islam da koo teg, muy julli, muy koor, muy yeneen, aj dafa ñëw boole leen. Mooy li nga xam ne xekma yi ñu soxla woon ci jaamu yàlla yi, aj da koo boole. Boole na dépensé, boole na muñ, boole na solidarité, waaye boole na yërmande. Ndax boo xoolee la fay daje ci ay nationalité bari na, ay xame taxaaruf gi nga xamante ni yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ni moo tax mu binduñu, mooy xamante dafa feeñ ci aj. Muy loo xamante ni nag ku ci génne dafa bari ay jeexital yu muy def ci yow, ci wàllu diine, waaye ci wàllu sa moral ak ci wàllu li nga xamante ni mooy ak insaan yi, mooy nite.
Lu soxal wàllum koom, njeexit yi jéggi na dayo.
Toujours dama koy faral di wax ne aj gi, jaamu yàlla gi mooy hadaful asma, mooy bit bi gën a kawe, mooy jaamu yàlla gi. Donte nag li yashhadu manafia la alxuraan wax lahum, dañu fay fekk seeni njariñ. Njariñ yooyu dafay feeñ économiquement, maanaam bépp personne buy dem di aji di nga jariñu, di nga jariñe. Saudi gi nga xam ne moom moo ko xaw a ilxa wala mu xaw koo wàññi, moo ci gën a loru fi ne, ndax lim daa gañe ci aj gi kenn xamul lu mu toll. Wax nañ ni sax ñoom aj gi rek mën na leen yor sans pétrole.
Dayoog aju Màkka yemoon na ak 12 milliards ci xaalis dollar ci biir koom goo xam ne fës na ca wàllum pétrole. Pétrole boobee nga xam ne jamono ji njëg yaa ngi daanu. Saa si tembe nag, royaume bu Arabie Saoudite am na lu yemoo 270,831 cas yu coronavirus. Ci lim boobee nag 2789 ñàkk ci seen bakkan.